Waaw, xew-xewu tey bi li ko waral mooy day liggéey bu am solo bu ñu yëkkati ci alxuraan ngir roy Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ ci fonk gum ko fonkoon ak teral gum muy teral ñi nga xam ni ñooy yëngu ci alxuraanu karim. Wax ni it léppam alxuraan la, ci la ngooy, moom lay digal aw nitam ñu ngooy ci, ci lay gindee boppam di ci gind nit ñi. Wax ñaan boromam it ni ko sama dund gépp dama bëgg mu nekk di doon kuy sponsorisé alxuraan, mooy kuy jàppale ak di dimbale ku ca nekk. Wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani dil ayati. Moom nag lu mu ñaan lu ne day am, ndax la sëñ Modou Moustapha waxoon ni Sëriñ Tuubaa de ay waxam ak i ñaanam, maanaam waxam jum la wax la ma gisagut laa gën a gëm ci li ma gis. Moo tax nag ñun ñu bëgg a barkeelu bokk ci ña nga xam ne ñaan googu mu ñaan Yàlla dundam gépp doon sponsorisé alxuraan, mooy di teral ñay jàng alxuraan, rawatina dongay daara yi. Loolee lañ ñëw ngir barkeelu ci ni xam ni luy dëggu la, ndax day dëggu dëggu gi mel ni Yàlla suñ borom wax ji mu wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun, man maa wàcc alxuraan maa koy sàmm. Kon yii yëpp ca la bokk. Jëwriñam ja Xaadimu Rasul jëlaat loolee taxaw ni moom jël na léppam def ko muy alxuraan, mooy ndàmbam, mooy léppam. Moo tax ñu ne tam ñu ñëw ngir bëgg a barkeelu ci moom ak liggéeyal ko, te xam ni lépp looy def te teg ko ci moom ay ndigalam ak lam nekkoon, Yàlla suñu borom dala cee defal lu kawe sa njort. Li ko tax a jóg daal mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraanu karim gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ nekk, waaye nag bëgg caa sax, ndax dafa defoon condition ci ni ku sax ci dima liggéeyal Yàlla day faj say aajo. Te dama ñun ñëpp ak yéen ñi ñëw ñëpp dañoo bëgg seen aajo faju, ndax dañ leen a yéene jàmm, te xam nañu li ku koy liggéeyal, ku ca laal, ku ca ñëw, ku ca wax ku ne da ngay am ci teraanga jooju. Te moo waxoon ni waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Waa ñun de ñi ngi gis suñ bopp ci lépp lu baax tax a jóg. Ñun nag Yàlla dañoo dimbale, dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañ ñoo tere njàmbat. Ñun lépp la seen positif rek lañ cee gis, ndax laa tukthiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna annaas annaka mun'am. Dañ ñoo digal ni ñu bu leen di bëri ay njàmbat, de leen sant ba ku leen gis defe ni am ngeen lu ne ak donte yoru leen lépp. Ba tax na kon ñun ñaareel bi ni ñu Sëriñ Tuubaa yaree dañoo xaarut kenn ci lenn. Ba tax na yenn difficultés yi mën nañ ko bañ a yëg, wala buñ ko yëgoon sax rus nañ koo wax. Ba tax na daal ñu ngi sant Yàlla. Loolu it lu baax la loo xam ni wax dëgg Yàlla ñun xam nañ ni bu sottee ca na ko sëriñ daara yi waxee, ànd ko état bi ca na ko état bi waxee, gëm nañu lu baax lu am njariñ.
Mais est-ce que gis ngeen programme yi? Est-ce que xam ngeen yan xeetu programme dañuy tëralin?
Ah bien sûr, gis nañ ko, gis nañ ko, ndax am na ndaje yu bari yoo xam ne ni woote nañ ko ci te daan nañ ci bokk. Ndax man damaa jiite beneen kuréel bu ñuy wax AGEF, muy association Jàmm pour l'éducation et la formation. Gis nañ bu baax a baax a baax avancement yi ci am. Xëy na ay jamono am na ay réero ak ñàkk xam dëgg-dëgg li nga xam ni mooy jubluwaay bi. Waaw, te loolu fu mu am fu ne teey rek a cay tegu ba kere ñuy xam lan moo xew. Waaw, loolu la, ndax ki ñuy defal ak ki koy defal bu fekkee am na dara loo xam ni ñàkk nañ ko déggoo, ndax yéene nit fi ne mën nga ko yéene lu baax lu ne, mais façon bi nga ko koy defalee mën naa tax moom mu du ko xam, mu tax mu tekkerlu ci. Ndax lem li muy neex neex bu ma ko doon yëkkatee jëmee sama loxo ci sa gémmiñ te jëluma ko leeral la ni la lii lem la, xëy mus ko baax na nangam nangam, bu boobaa da ngay fël sama loxo bala nga ma wax dara. Moo tax ragal naa ne bu waxtaan wi continuer te it kuréel yu bari, te it gis nañ ni it ouverture am na ci état bi fi nekk, ñu ngi waxtaan ak ñooñu. Ñun loolu amuñ benn problème ci ni gisuñ ci benn jafe-jafe. Li ñuy ñaan mooy suñ borom subhanahu wa taala ñu dem ba ak déggoo am ci, ndax njariñ li mën a baawaan ci Sénégal. Waaw, particularité bi mooy bii bu doon tey dañ koy tënk ci li anglais yi wax all in one. Da ngay gis bu ñu lay jaay benn machine imprimante wala dara ni la all in one, boo ko liiree mooy da nga cee am imprimante, am ca scanner, am ca fax. Mooy dañ cee boole ñett yi. Bii dañ cee boole ñetti branche. Branche bu lan mokkal alquranul karim, def science islamique man koo firi, waaye boole ci yéen mokkal alquran man koo tajwid mu ànd ak jàng mu rafet mu neex boo xam ni moo ëpp ci li concours yi ñu amal ci àdduna bi ak fii ci Sénégal. Waaye ñu dolli ci nag ñi nga xam ne tey mokkalaguñu alquranul karim te ñu bëgg leen a soññ, ñoom itam ñu ngi góorgóorlu am 10 hizib, Ñoom it dañ leen caa boole. Moo tax ñetti mbir la boole. Kon all in one la, maanaam ñett ci benn, mel na picc daal, benn saan daal nga rayete ci picc yu bari. Loolu moo ko wutaleeg yu bari. En même temps it dañ ko internationaliser, parce que ki ñu ko tuddee moo mel noonu, dafa universel, ndax ay ñaanam, ay léppam, maanaam da koy jëmale ci ummatu Muhammad. Xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum bada. Xot ummatal Mustafa amma yajurru lahum siwal abadati wa asimhum min asharari. Kon xuma ummatal Mustafa nag nekkuñu Sénégal dong, nekk nañ fépp ci àdduna bi, waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu ne kon ñun li ñuy defal Serigne Touba dañ ciy woo àdduna bépp, ku bëgg rek yaa ngi ci biir incha allah. Waaw, loolu xëy na yéen da ngeen a fekk wut jataayu njëkk ya, waaye le 29 janvier ci kër Serigne Touba defoon nañ benn cérémonie de lancement. Ci lañ waxee woon critères yi ñu ci bokkee. Ndax xam nga tey li ñu doon def, dañ doon yëgal waa Ndakaaru ak population yi fi nekk ngir ñu xam ni lii ka tàmbali na bu yàgg, tey dem na ba sori na. Ndax fi mu ne nii ñuy wax ak yéen, maanaam tey ñi ñu fi doon présenté comme ay candidats, ñoom lañ def première sélection bi. Ñoom ñooñu ñoom lañ war a ñoo war a nekk ñiy def ñiy rawante ngir mën a xam kan mooy doon première ak deuxième ak troisième. Ci loolu lañ toll. Loolu nag maanaam fekkoon nañu def tànn bi, maanaam fekkoon nañu teg critères yi. Ki ciy mën a bokk mooy lan? Bu dee ci faron bu njëkk bi, mooy banqaas bu njëkk bi, mooy ki mokkal alxuraan yaa cey mën a bokk. Waaye mokkal alxuraan rek du ca doy, waaye da nga koy mën a tafsir. Boobu branche moom la ñu waxoon, muy firi ko, mën a firi alxuraan. Boobu dañoo wax ni ka cay bokk it lu mu gàtt gàtt na am 7 at ba 30 at, waaye bu mu weesu 30 at. Bu dee bi ci topp muy mokkal alxuraan te mënoo koo tafsir, moom it da nga am 7 at, waaye lu mu gàtt gàtt, lu mu bari bari bu mu weesu 20 at. Bu dee bi ci des ci suuf nga xam ni ñi mokkalagul la, ku cay bokk ku ne da ngay am 7 at, waaye bu mu weesu moom itam 20 at, nga xam ni ñaar yooyu ñoo tolloo. Loolu nag alhamdulilah am nañ 35 candidats ginnaaw sélection nationale bi et internationale bi am nañ, ndax bu jëlee nationale bi sax lañ nu xool tey, ndax international bi am na ñaari pays yu ñu ciblé yoo xam ne incha allah danañ ci bokk. Kenn ki sax yónnee na candidature am muy Mauritanie. Léegi bu boobaa nag maanaam ñooñu ci jot a bokk nag 35 lañ. 35 yooyu nag incha allahu taala ñoom lañ fas yéene buñ duggee ci weeru safar wala bala ñu caa dugg ñu defal leen, tàqale leen ci quart de finale, demi finale, finale, ba xam ni ñii ñoo jël yaayoo mbir mi. Ñu woo leen nag ci bis bu mag, woo àdduna ca Touba gi nga xam ni maam sëñ Touba mi ñu koy defal ak ci ndigal sëñ Muntaxa, foofu lañ koy defee concours bi. Li ñu doon def tey dañ koo génnee rek, waaye concours bi Touba la juddoo, fa la dëkk, waaw incha allah.
Ndax mën nañu.
Waaw, moom laa lay wax ni la exactement du génn weeru safar, ndax keroog bu ñu ko wax sëriñ bi dañ ne ko bu ñu defee lépp ba nga xam ni final bee ci des dañ ko indi ci weeru safar. Léegi nag dañuy xalaat ci début safar, premier 5 jours yi ci lañ koy xalaat, wala quatrième jour ba rabia safar daal moom lañ gën a jàpp. Mais nag ginnaaw bu ñu génnee ci lii balaa yàgg dañ def comme étape yi ñu ko doon def rek, fu ñu toll dañ koy communiquer nit ñi. Étape bi ñëw incha allah mooy ñu leeral ban bis lay doon ak kañ lay doon ak kañ la ñuy def.
Dernier laaj rek, xëy na laaj bu mujj bi rek mooy.
Ñoo koy jongante, ñaata ndongo la war a doon?
Phase finale bi 15 personnes lay doon, ndax groupe yi fi nekk nii dañ leen di rootal par 5 ci demi finale, quart de finale. Bu ñu demee nag ba nga xam ne 5 ci 15 ba yooyu nag, ñoom ñooy ñi nga xam ne ci branche bu ne 5 fay jongante, nga xam ni 5 premiers ñoo dañ kenn ku ci ne incha allahu taala dañ lay neexal boo xam ni ragal naa ni ku ne dana bëgg a jàngi alxuraan, ku ne dana bëgg na bëgg ci concours bi. Waaw, loolu dafa am bu njëkk bi ñu koy door a tàmbali, estimé woon nañ ko di wax ay 5 millions, di def ay mel noonu. Mais nag ginnaaw bi lañ gis ni maanaam ni ko nit ñi jëlee ak sëñ Tuubaa mi ñu ko tuddee, taxawaay bi mu ci def ak li mu def ci xoli nit ñi, maanaam xamaguñ fan lay yem. Waaw, dañoo bëgg nu mbir mi xaalis bi bare ñu teralee noonu dongo yi. Xam nga lu baax moom doo wax ni dama koy tëj. Waaw, mais daal yéene ji mooy xam nga ni ngay wooyee nit ñi. Sénégal daan nañ wuy ji, bii yoon nag Touba woote. Waaw, duñ dàq dara, ndax li nga xam ne mooy relation bi war a nekk ci diggante jullit ñi fu ñu mën a ne, la ko tàmbalee ca penku ba ci sowu ba, loolu dafa war a dox. Te kii fi nekkal sëñ Touba yi muy sëñ Muntaxa, noonu lañ gis ci moom, ndax gis nañ ñëpp di ko demal fépp. Waaw, ay kilifa lay yebal, ñu ngay dem ba fu ne ci àdduna bi ngir lan di wuyu ji ay woote yoo xam ni dañ cey woo sëñ Muntaxa, ñoom ñu di ko ci représenté. Waaw, léegi nag ñun dañoo moomul suñu bopp, moomuñu concours bi. Concours bi murid yee ko moom, te murid yi sëñ Muntaxa mooy seen sëriñ. Luñ ci egg lu ne, lu ci sëriñ bi digle rek ñu def loolu.